Salaamaaleykum chers téléspectateurs BNTV, nuyu neen leen bu baax, ziar leen yéen a mbokku téléspectateurs yi safoo BNTV Sénégal. Heure bi nag tembe bu jotee ngeen taal yokku tubarkàlla, taal la chaîne leader, la chaîne autrement, muy BNTV Sénégal, seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal. Saa su ne nag, comme niñ koy defee saa su ne, comme niñ koy amalee bu waxtu wi la tembe jotee, tubarkàlla, ñun di leen seen plateau, ngeen ànd seeg Sister Chacha ak équipe bam. Tey nag tubarkàlla, du ñu yàggal nuyoo bi, dañuy nuyu kilifa diine ak kilifa day di sàkk si ñoom ñaan, di leen ñaan bu baax a baax. Waaye nag fa la ñuy jaaree dem ñi nekk si lal hôpital yi, ñaanal leen Yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen njaboot. Saa su ne nag ma ne ñi ne si prison yi, def katu délit yi dongu nekkuñu fa, Yàlla na leen Yàlla sàmm ba génn leen. Seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal. Tey nag ñu waxtaanee góor gu tedd, tey nag ñu waxtaanee góor gu màgg. Tey nag tubarkàlla damay dem ba Kaolack seeti tubarkàlla borom faydu bi. Tey moom la ñuy waxtaanee, waaye nag ki koy waxtaanee doon ko tedd, doon ko màgg, doon koo xam ne tubarkàlla lu mu wax si bàyyi rek danga koy daal di dégg, ndax da koo jàng xam ko ba pare miin ko, muy Haj Barham Gaye. Mu ngi ànd ak Zeyda Khadijatu, mi ngi ànd ak Baye Cheikh. Tey ñoo ñuy zikkaral, waaye tey Haj Barham Gaye moom moo ñuy waxtaanal si borom faydu bi. Saa su ne nag ma ne borom benn guddi dong doyul pour ñu waxtaanee ko, waaye ak tamit doyul, ndax mooy géej gi nga xam ne du jeex, mais dañ siy cof rek loo xam ne tubarkàlla mbokk internet yi dinañ daal di kontaan. Tey nag ngeen toog nag, teg la seen i tànk, teg taaj seen attaaya, tubarkàlla, teg gerte caaf gi. Tey xam ne nag borom guddi gi nit ku màgg la ñuy waxtaanee, muy borom 75 ans, di bàyyi borom 75 ans. Aca ma toog dalal sama invité, waaye laataa loolu damay nuyu nag sama waa ji xam ne moom daw rek lay daal di def, muy Oustaz Babacar Ndiaye bu Cheikh Seydi Aboubacar. Foo nekkoon temps yi?
Dama doon labat ñetteel, dama doon labat ñetteel.
Namoon naa la de.
Walaay fii la ëppee sa sàll, ñu ngi lay jaar sant, macha Allah.
Aca nuyul mbokku téléspectateur bi.
Tabaarkàlla, aouzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Seen wëlëre Oustaz Babacar Ndiaye moo dellusiwaat ak yéen fii seen plateau koor ak BNTV. Fii la neexee, fii la baaxee, fii la leeree. Ànd ceeg suñuy wëlëre tabaarkàlla. Xam naa ne Sasa dana leen présenté. Bugguma kaa jiitu, waaye ala kulli xaal daal kontaan nañ ci ni ngay gérer sa plateau. Macha Allah.
Jërëjëf Ndiaye. Sénégal nekk seen plateau koor, samay sponsor lañ, waaye nag ñoo ñu bëgg, ñoo ñu faral te ñoo ñu faale. Soda Pouy Fashion, centre commercial Touba Marché Zinc, Tako Création, la reine du foulard Kër Massa, Medoune Création Sicap Mbao, Fallou Ndir Boiserie Xelkom, Lamp Fall Tissi si Abdou Ndiaye Baye Fall Thiaroye Gare, Fatou Kiné Ndiaye complexe Serigne Fallou Couture. Nee naa leen saay su ne nag ak ñi la yàndal sama plateau koor, waaye nag sama sponsor officiel ñi nga xam ne tubarkàlla ñoo nekk nii si table bi, mooy seen café Touba cant gi, nekk café gu sell, café gu wóor, café gu set, café gu sell, café goo xam ne boo ko naanee dafay mel ni yaa ngi digg Touba toog, ndax liggéey bi moo jaar yoon, liggéey bi moo baax. Waaye nag dañuy dem si Kay Baax, groupement Kay Baax mu sama yaay Penda Wade céréale. Ñoom produit local lañ daal di woote. Céréale baa ngi nii, madaar baa ngi nii, araw baa ngi nii, caakiri baa ngi nii, saabu yaa ngi fa, tubarkàlla, lépp loo xam ne local la ñoom ñoo koy gaal. Yow may doog a dab ma ne ma bamtuwaat ko. Tey ku tedd ki la ñuy waxtaanee. Ku tedd ki nag boo ko déggee sama xel day dem tubarkàlla fële sa Kaolack, muy Baye Niass borom faydu bi, borom 75 ans, ma bàyyiwu Zeyda, waaye tubarkàlla maami Mariama Niass. Tey moom la ñuy daal di waxtaanee fii seen plateau koor. Maa ndi seeg nag góor gu tedd, bu baax, bu bëri xam-xam. Oustaz, dama lay bàyyi nga dalal Haj Barham Gaye.
Waaw, tabarkàlla, comme ni ko soxna Sasa waxe, daa mel ni tey suñ plateau bi beneen affaire la.
Day yàgg.
Ndax góor gu mag googu bu fekkente am na taalibeem tey boo xam ne moom lay noyee, moom lay doxee, moom lay waxee. Dañuy faral di wax nag ne kenn mënut waxtaanee diw. Maanaam bu ne Cheikh waxal ci Cheikh na Tidiane, neel déedéet, naa ci barkeelu rek. Bu ne la waxal ci yonent bi, waxal naa ci barkeelu. Bu ne la waxal ci Cheikhul Ibrahima Niass, neel naa ci barkeelu. Mais kan moo Cheikh Ibrahima Niass? Kenn xamu ko. Wàllu laay Yàlla doon ko xam. Waaye nag buñ ci amee koo xam ni tey mën naa ñëw barkeelu ci, ñu jëriñoo ko, kon dañ ciy sant, dañ ciy bégee. Waaye itam xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi. Tabaarkàlla, ñu dugg ci liggéey bi sasa.
Waaw.
Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaar azim. Maa ngi nuyu Oustaz Babacar, ñu ngi lay fayit nuyoo, di nuyu sama jigéen ju baax jële soxna Chacha, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu delloo ziar Oustaz.
Di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di leen ñaanal Yàlla koor gi dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin amin amin.
Di nuyu Seyda Khadijatu mi ma àndal ak Baye Cheikh, di nuyu mboolem téléspectateur yi, mu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi nuyu suma xalif Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati ak suma sëriñ Mawlana Cheikh Baye Ndaw ak xalifaam ba Baye Malick. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Haj Barham Gaye la tey moom mooy waxtaanal si borom faydu bi. Tey nag di ngeen fi dégg dëgg, ndax tubaarkàlla nee naa leen lépp loo jàngul rek doo ko daal di tari, waaye loo daaw doonul taalibeem dëgg-dëgg Oustaz doo doon sa sëriñam. Dëgg la Oustaz. Dañuy bàyyi soxna Zeyda Xadijatu balaa ngaa ñëw si sëriñ ak Baye Cheikh, ñu léemul ñu jotaay bi, ubbeel ñu lenn rek Oustaz Barham daal di tàmbali waxtaan bi.
Ndeysaan.
Oustaz.
Bismillah. Bismillah askurul murida wa artaji bi fadlil mazida. Sa'altu an yutqifa al murida min judihi ma ajaza al adida min al ulumi wa min al arzaqi fadlan wa min mahasinil ahlaqi. As'alu billahi warrahmani wa bil muhaymini wa bil manani. La ahtajtu nahwa ghayrihi fil umri fala arumu minnatan lil ghayri. Inni ubaydun lil ani wali arjuhu li wa kulli man yuwali. Huwa al azizu ghayruhu zalilu wa huwa al karimu al wahibu al jamil. Arumu lil ahbabi kulla yusri wal takfihim ya rabbi kulla usri. La darrahum faqrun wala yusallitu alayhim al a'da'u ya man yuqsitu. Rafa'tahum fadlan bi zikrika al azim fa anihim turran bi fadlika al amim. Hamaytahum an zikri kulli ghayri famla qulubahum bi kulli sirri. Malikuhum ad-diyara wal amwala wa najjihim wa atihim anfala. Aqim wujuhahum lidinika alqawim wa mudda fihim bi fadlika aljasim. Nilhum wa zidhum bi qadri sidqi kulli muridin bi qadri shawqi. Inni uridu minka bal wa ta'lamu inni uridu ba'du bal wa tarhamu. Laka wa minka summa fika kullama talabtuhu wa anta tu'til hikama. Rajawtu annani raja'tu minka bikulli ma sa'altuhu ilayka. Hassin hawatima lula waluna wa atina ma fata alawwalina. Ya man yujibu da'watal muttari faltakshifan ma massana min durrin. Musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihi musalliman musarrifa. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammadin al-fatih lima
ughliqa wal khatimi lima
sabaqa nasirul haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa a'laahu.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa a'laahu.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa a'laahu.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa a'laahu.
Awaahu summa hadaahu fahtada nafarun bihadihi wa bu'ida al-faqri anaahu.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa a'laahu.
Allahu taharahu wa الله أرسله للحق طرا فما في الرشد سرواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليل مسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
والله أرسله للناس أجمعين قد رسالتي ما أعلى وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
طابت سريرته فقد سجيته قد تم صورته وتم معناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
جمت هوارقه راقت هلائقه والحلق هالقه لولاه ما شاء.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد سيد الكونين غرتنا وكل ما قد بدا فمن عطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل خادمه والحق ناجاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
بنت عجائبه بنت غرائبه فتيب حسن له وتي سراياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
وتلك رافته وتلك منته وتلك هجرته وتي متاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
يعلي بلا سبب يعطي بلا عجب يعفو بلا غضب فتي سجاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
وتلك تبيته وتلك دومته وتلك طلعته وذا مهاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
وتلك زبيته وتلك دومته وتلك طلعته وذا مهاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه.
Jërëjëf, macha Allah.
Bég nañ, macha Allah, am na solo, am na solo. Macha Allah. Daa mel ni sa ah, tabarkàlla, macha Allah.
Waaye balaa ñoo dem ci Haj Barham, dama dégg léegi Haj Barham Gaye ne dafa yor daara. Ma lay laaj, Zeyda Xadijatu, daara ji fan la nekk ak kañ nga ubbi daara ji?
Alhamdulilah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal ci émission bi, di ñaan Yàlla émission bi Yàlla na jëm kanam ba ñëpp di ko dégg. Waaw, man damay jàngale daara depuis 2014. Voilà, commencé jàngale daara. Mais jamono jii nii, ba ma jógee ci daara yi, maa ngi woon ci école yi, mais jamono jii nii damay waajal ubbi beneen daara. Fi mu ne nii ibbeeguma, mais maa ngi waajal ubbi waa beneen daara.
Kon fi mu toll nii sa biir kër ngay jàngale wala?
Fi mu toll nii maa ngi ci école yi.
Ah, yow yaa ngi ci école yi.
Waaw, maa ngi ci école yi, waaw.
Fa ngay nekk di def cours à domicile wala fa ngay nekk di jàngale?
Fa laay nekk di jàngale. Comme préscolaire, CICP, classe maternelle yi daal.
Kañ la daara ji ubbi, incha Allah?
Daara ji, ah, bëggoon naa ko ubbi si weeru koor gi, waaye Fi mu ne nii moom yaakaar naa damay xaar ba ñu génn ci koor gi, incha Allah.
weeru koor gi. Wala fu ko teg la wala lu mu doon?
Déedéet, dafa pareegul moo tax.
Ah, dafa pareegul.
Waaw.
Ana kan ngay woo si daara ji pour ñu ñëw jàpp si bépp bonne volonté boo xam ne rek war nga ko war a mën a woo si daara ji, ndax loo xam ne dañ fay jàngale alxuraan, di sol xale yi xam-xam. Wax dëgg neex Yàlla nag, foofu nag gars yi war nañ faa def seen doole.
Ah, foofu moom damay woo képp ki nga xamante ne bëgg na alquran, Te alquran kese tax kaa jóg, parce que alquran moom bu la taxee jóg, doo dégg fenn fu ñuy sosee mbiru alquran te doo ci jàpp. Waaw, maa ngi woo képp ki nga xamante ne rek bëgg na alquran te alquran doon yitteem, waaw.
Incha Allah, waa BNTV Sénégal, tubarkàlla, bis booy ubbi, waa BNTV dinañ ñëw couvrir ko bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Loolu moom caa ma parole moom maa ko en exclusivité.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xaj Babacar.
Alhamdulilah.
Ma bàyyi la ak Sëñ Barham.
Sëñ Barham. Ah, gannaaw loolu ñu ngi kontaan ci soxna si.
Ndeysaan.
Ndax yombul nga gis jigéen bu yëngu ci lu mel nii. Sasa lii lu am solo la. Ndax ñun Sénégal dañuy faral di wax naan njàngum jigéen dara du ko xeeb. Waaye kii de wane na njàngum jigéen am na solo. Ndax fi mu toog nii wane na ne nekk jigéen, ndax innal muslimina wal muslimaat la Yàlla wax ci alxuraan. Bu ne jullit bu góor na jullit bu jigéen. Wal muminina wal muminaat, ku gëm ku góor, ku gëm ku jigéen. Wal qaanitiina wal qaanitaat. Nga ne lan da ngay eggale aaya bi.
Sànq léegi maa ngi yegg.
Kon daal tabaarkalla, sasa gannaaw bi ñu soxna si ak sëriñ Cheikh, sëñ Baye Cheikh, ci yëkkati bu am solo bi, yàlla na Yàlla sàmm leen te dëgëral kàddu gi. Tabaarkalla, sëñ Barhama, tey soo ñu bëggoon a wax kuy Cheikh Ibrahima Niass, loo ñuy wax?
Di ziare soxna.
Loolu mooy li nga wax sànq.
Asalaamaaleykum Baye Cheikh ak Seyda Khadijatu. Moom li mu leen wax ci daara noonu la. Man daara ji xëy na moom daf ci buggut a sori torop.
Ndeysaan.
Sama kër ci boppam ci kaw. Foofa la pare pour def daara. Sama kër man ci kaw. Waaw, foofa la laa ko jox. Ne ko foofa moom incha Allah, dama ne ko nag nañ bàyyi ba koor gi jàll.
Incha Allah.
Mu daal di fay ñëw def daara. Te ku am pédagogie la ci jàngal xale. Yàlla dimbalee na ko xale bu mu jàngal ci at bu toll nii, te du mag boo ko xoolee.
Waaw.
Xam ne xale la. Ba pare mën a jël lu toll ni alquran di ko def ci xale. Loolu wax dëgg lu am solo la. Di wax ne oustaz, li ñu laaj ci Baye Niass, boo ma laajee ne ma kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, awalan dinaa la ne Baye julit la. Ñu ngi koy wax Cheikh al Islam, bokk na ci turam yi. Cheikh al Islam mooy ki nga xam ne islam bi yépp boo leen dajalee, ki seen cheikh mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Te tuddee wuñ ko tur boobu fii ci Sénégal, ñu ngi ko tuddee ca Makka.
Makka.
Ca Makka fa lañ ko tuddee Cheikh al Islam. Kon yaakaar naa kon kooku bu ko waa Makka ne ko yaay Cheikh al Islam, loolu kon mooy Cheikh al Islam. Li tax ñu tuddee ko Cheikh al Islam waa Makka mooy Baay dafa dem Makka, ñu wax ne dañoo bëgg a toxal Kaaba gi, maqaama Ibrahima. Oustaz, xam nga maqaama Ibrahima? Maqaama Ibrahima boobu dañoo waxoon ne dañ ko bëgg a toxal. Baay dem fa aj. Bi mu demee mu ne leen: ah, dama dégg ñu wax ne dañoo bëgg a toxal maqaama Ibrahima, te maqaama Ibrahima mooy la nga xam ne moo tee Kaaba gi. Mu ne leen lii de architecte bu fi mën a ñëw, bis bu ko toxalee Kaaba gi dana daanu. Ñoom ñu dégg Baay nekk bi mu nekk di nit ku ñuul te du arab. Ñoom ñu ne naka la nit ku ñuul mën a waxee loolu ci maqaama Ibrahima? Baay fekkee woo fi ñuy tabaxee Kaaba gi, lan nga xam ci wàllu architecture ba mën a wax ne maqaama Ibrahima buñ ko laalee Kaaba gi daanu? Loolu du zaahir waaye baatin la. Waaye dëgg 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 Baay nag lii may wax nii amaana mun ngeen ko ñàkk bañ a dégg. Baay fekkee na bi ñuy tabax Kaaba gi. Ibrahima mële mooy Ibrahima mii, ndax yonent Yàlla Ibrahima tabax na Kaaba gi, malaaka yi tabax nañ Kaaba gi, amaali xatu yi tabax nañ Kaaba gi, jurmi jurhum yi yuuna yi ñoom it tabax nañ Kaaba, Aadama yi tabax na Kaaba gi. Waaye Kaaba googu naka la Baay def ba xam ne Kaaba gi buñ laalee maqaama Ibrahima dana daanu? Léegi nag loolu yéem arab yi. Ba pare bis boobu Maulana Cheikh Ibrahim moo taxaw jiite ca Màkk. Baay taxaw jiite, am gag yoo xam ne daf cee gàgganti ka nga xam ne moo nekkoon jamono joojo buuru Màkk. Ndax daf ci am ñoo xam ne dañoo wax ne Alquran, Cheikh al Islam bi laa lay wax de, Baay am na te 114 photo yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Boo xool rek Mun ngaa xool beneen Baay, maanaam melokaana mi noonu la doon defee tasarufaat. Ci Cheikh al Islam nag laay wax. Baay moomu fekk ab buur ca Makka muy waxtaanee ne Yàlla mu ngi toog ci arasham ga, moom Yàlla mu ngi toog ci arasham ga comme nii man buur bi ma toogee ci sama chaise bi. Baay ne ko déet, Yàlla toogeewul nii nga toogee ci sa chaise bi ci arasham ga, ndax bu fekkee Yàlla dafa toog ci chaise am bi nii nga fa toogee, kon bu boobaa Yàlla am na lu ko ëpp, am na lu attan Yàlla ba Yàlla mën caa toog, te Yàlla dara attanu ko. Ñu ne ko tigi, ca lañ ko tuddee Cheikh al Islam moom Baay. Waaye Baay it mi ngi tudd Baay borom faydu bi. Faydu nag boo ko déggee mooy bëbb.
Bëbb.
Bëbb loo xam ne dafa jékki-jékki rek explosé. Yaa ngi dégg? Bu explosé mi ngi mel ni tey ñu jékki-jékki rek ñu ne canal bi mi ngi doon def ndox ba yàgg jékki-jékki débordé. Faydu mooy lu débordé, mooy une abondante émanant, loo xam ne mbir la moo xam ne ñu ne daa taw a taw a taw taw ba mujj gi taw bi daa débordé ba yóbbaale. Faydu waame la ci olof. Baay mooy borom waame ji, mooy borom faydu. Faydu nag mooy la nga xam ne mooy maarifatu billah bi nga xam ne moom la Baay indi di ko xam ne nit ñi ndox la moo xam ne dañ koy nàndal jaam yi nga xam ne ñoom ñoo ko mar.
Ah, moom la góor ga di wax naan tafidu faydal ala.
Faydu moom Haaj Malik ñaanoon na faydu. Cheikh Omar Foutiyu ñaanoon na faydu. Dégg nga, Ibn Arabi Alqaatimi waxoon na ni mooy borom faydu. Waliyu Yàlla yi yëpp ñaanoon nañ faydu, waaye kenn ku ci nekk amoon nga mbébét faydu boobu ñëw mën a wàcc ci yow. Waaye Cheikhu Tidiane ci boppam waxoon na ne faydu dana ñëw ci jamono, waaye nag ci biir ay taalibeem lay feeñ. Faydu boobu Yàlla dafa dogal ci suñu waa ji borom Faas ya, borom Nigéria, borom Kano, borom maqaama bu foor bi nga xam ne moo wax ne ci làmminu Baay Mbay Ñas: falaa aarifun ilaa bi baabiya waaqifun. Bàyyi ne kenn du mos dara ci Yàlla wala ngay mosal kenn lu dul ne ci suma bunt bi nga taxaw. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima.
Loolu rëy na de.
Lu rëy ngi noonu, sëñ bi.
Est-ce que li nga wax nii tey bu ñëpp ñëwee mën nga ko layal, parce que li nga wax nii.
Bàyyil ma layal ko.
Waaw.
Bàyyi nee na: Falaa aarifu ilaa bi baabiya waaqif.
Waaw. Waaw.
Kenn du mos ci Yàlla wala ngay mosal kenn lu dul ne ci suma bunt bi.
Ci léegi nan.
Léegi bàyyi ma wax la.
Waaw.
Tey jii su ma la waxoon yow oustaz ne la ndox mi Yàlla la, gëm nga ko?
Waaw. Soo ma ko waxee.
Waaw.
Ah, su ci sama xam-xam àggu du ma gëm.
Looloo tax na Baay moo fay àggale gaa yi. Baay mooy tax nga gëm ni, Baay mooy tax nga gëm ne kulli shay'in aalikun ila wajhi, lépp dana dellu ci Yàlla, lépp dana jógee ba mu des moom Yàlla. Ala innahu bi kulli shay'in muhitun. Alquran ne dara joo gis Yàlla moo ko wër. Mu ne ndox mii nga téye, buteelu sewo bii, Yàllaa ko wër. Waa Baay nag mooy ñëw xam leen naka la Yàlla def ba wër butéel bii. Yow nga gis butéel bi te gisoo Yàlla.
Léegi loolu ku ko bëgg a xam loolu.
Mooy li ma la wax, da ngay soobu tarbiya, mooy yoonu faydu.
Loolu boo ko bëggee nekk, kon ku bëgg a xam Yàlla da ngay ñëw nekk force nga nekk taalibe Baay. Boo ko nekkul doo xam Yàlla.
Boo ko Doo ko xam, xanaa nga xamee ko neneen.
Ah déet, loolu déedéet, loolu sax man loolu moom d'accord guma. Ah.
Waxtaan leen rek.
Non.
Dañuy waxtaan rek.
Yow nag maa bëgg a wax ne.
Waaw.
Maanaam kon nit ki bu bëggee xam Yàlla, il faut day nekk taalibe Baay.
Xam Yàlla ay degré la, ay degré. Bàyyil ma wax la.
Waaw, waxal.
Am na koo xam ne dafa am laa ilaha illa anta.
Waaw. Waaw.
Laa ilaha illa ana.
Waaw.
Laa ilaha illa huwa. Am inna nii ana allahu. Xam nga la mooy inna nii ana allahu?
Waaw.
Mooy ndeke man mii maa di Yàlla. Inna nii ana allahu, man mii maa Yàlla.
Waaw, inna nii ana Allah.
Waaw, man maa Yàlla.
Man mii maa Yàlla.
Waaw.
Léegi loolu Yàllaa ko wax wala nit a ko wax?
Loolu Yàllaa ko wax, nit mënut a wax loolu.
Ah d'accord, waaw.
Loolu Yàlla moo koy wax. Nit du ko wax.
Laa ilaaha illa anta.
Laa ilaha illa anta.
Waaw.
Loolu dafa sori.
Ah d'accord.
Anta, anta mooy moom la, moom la, loolu sori na. Huwa, huwa sori na. Waaye Yàlla li Baay jublu woon ci lii ma wax nii, leeral Yàlla ji, laa ilaha illa anta, laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa ana, inna nii ana allahu. Bu garab demee ba wax ne yonentu Yàlla Musaa inna nii ana allahu, garab dem ba taxaw ne yonentu Yàlla Musaa man mii maa di Yàlla, laa ilaha illa fa'budi, ah jaamu ma man.
Garab bu demee ba koy wax, doomu aadama moo gën a foor Yàlla ma wax ci garab bi comme ni muy waxee ci sama làmmiñ bi léegi.
Léegi garab gaa ko wala Yàlla moo waxee ci Moo d'accord.
Kon moo tax man la man waxuma ko, Yàllaa ko wax.
D'accord, léegi kon yow da ngaa bëgg wa nangu nga ne xam Yàlla dafa am ay degré.
Waaw, degré bu mag bi
Nit ki mën naa xam Yàlla jaaree ko ci Cheikhul Abdul Xaadir Jaylaani.
Waaye
Xamee Yàlla jaaree ko ci Cheikhul Khadim.
Mun na nekk.
Xamee Yàlla jaaree ko ci Alaaj Malik.
Waaye xam bu wér nag laa wax de.
Xam bu wér.
Waaw.
Non, Barhama nag yaa ngi bëgg a.
Tarbiya rek mooy tax nga xam ko.
Wér. Kon yeneen xam yi, yeneen xam yeneen du wérul.
Non, loolu xam la kay. Waaye degré am na Degré bi gën a fort.
Wér na wala wérul? Waaw.
Bi gën a fort ci degré yi mooy nga àgg sa batterie boo doon chargé, bëgg nga mu àgg 100%.
100%.
100%, waaw.
Mbir mu nekk. Wa inna ila rabbikal muntaha.
Non ba
Àgg ci yàgg, àgg ci Yàlla mooy àgg ci
Mais kon da ngaa bëgg wax ne 100% bi taalibe Baay rek la nekk.
Moom kese la
Ku rëcc ku ràcc xëcc sa kanam mu dëll de.
Xëcc ma ràccu ma de, Yàllaa ñu ràccal ba pare.
Ah waaw, baax na, baax na, tegal sa baaraam.
Foofu neex na, nañ teg foofu baaraam yi.
Baax na.
Dëgg la, tubaarkàlla, foofu nii nga nekk nii, Oustaz, baax Na.
Baax na.
Yow bu may doog a dem tey, ñi ngi def spécial Baye Niass fii nii seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal. Ma Maulana Mame Cheikh Ibrahima Niass. Waaye nag tubaarkàlla, tey waa Kaolack yëpp bëgg nañ, waaye képp koo xam ne taalibe Baye nga, dëgg dëgg sa xol daal dina féex, ndax jamono ji ñoom ñëpp ñu ngi scotché wu biir BNTV Sénégal. Waaye laataa loolu, Oustaz, dañuy nuyoo suñu yaay Soxna Ndiaye wàcc ma nekk Kaolack, nuyu tubaarkàlla suñu tons Ablaye Gueye ak tonton David, soxna Leena ak soxna Yacine Ba. Ñoom waa famille wàcc lañ, waaye tubaarkàlla borom faydu bi rek lañ daal di bëgg. Ma nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, nuyu sama yaay soxna Ndeye Gueye mu nekk salon Ndorone sa Kaolack, nuyu leen, ziar leen. Seen plateau koor lañ leen di nuyu, di leen ziar. Haj Barham dafa nekkoon fu baax. Léegi dañuy daal di jóge foofu gannaaw ba ma fa tegloo baaraam, mais li ma bëgg mu ñëw fi mu toll nii mooy Baye ak waa Nigéria, ndax jamono ji dafa mel ni Nigéria ñoo gën a bëgg Baye que waa Sénégal. Lan la fa Baye defoon ak lan leen Baye wan ba ñoom loolu leen wax rek te waxoo leen Baye, waxoo leen lenn?
Bakar, macha Allah, Baye duut ne jëmm yi lay waxal, loolu moo tax Baye waxut ak nopp yi, duut làmminam lay waxal nopp yi di dégg. Baye Yàlla dafa def mu déggoog roox yi. Xam nga roox moo diriger jëmm. Moo tax Baye bi muy dem Nigéria, kenn la xam foofa, kenn la fa xamoon. Te waa Nigéria dafa am seen benn wëliyu Yàlla bu mag boo xam ne daf leen junjoon ñëwu Baye. Wëliyu Yàlla boobu Nigéria ba mu daj moom lañ gëm. Mu ne leen am na daal jamono, ndax ñoom am na koo xam ne ñu ngi ko doon xaar ñoom ci seen jamono, ndax seen maam jooju wax leen. Ñu toog di xaar façon wëliyu Yàlla bu ne jaar na foofu. Yàlla def Maulana Cheikh Ibrahim moom la Yàlla dogal mu xamanteeg kenn Nigéria, dajeeg moom xaj. Baye demam Nigéria xaj la jóge, xaj Màkk la dajeeg benn Nigérien. Bi mu dajeeg moom, Baye waxtaan ak moom ne ko yow dafa am ñetti mbir yoo xam ne wax dëgg da nga ko ñaanal Yàlla. Gis nit rek na ko yow am na ñetti mbir yoo ñaanal Yàlla, loolu dafa doy waar.
Baye moo ko wax.
Baye moo ko wax Nigérien bi ca Màkka, ne ko daal ñetti mbir yi nga ñaanoon Yàlla, benn bi ñaanoon nga Yàlla nekk buur, yaa ngi dégg. Beneen bi ñaanoon nga Yàlla nekk ki nga xamante ne da ngay dajeeg moom muy borom jamono, ñaanoon nga ko Yàlla. Beneen bi ñaanoon nga Yàlla xaj Màkk. Mu ne ko ñett yi, ñaari Yàlla dogal na ko nekk nga buur, di nga nekk buur benn. Ñaareel ba di nga nekk buur la ko wax. Ñaareel ba mooy xaj Màkk bi moom am na ndax ñëw nga. Waaye borom jamono bi nga doon wax mi, bàyyi ne ko man la. Waaw, te maa lay yeesalal sa tarix.
Wallaay.
Mu ne ko yow naka nga def ba xam ne man damaa ñaanoon lii Yàlla, te bi ma koy ñaan maag Yàlla kese ñoo new. Noo def ba xam loolu? Bàyyi ne ko loolu moo tax ma nekk borom jamono. Kooku moo invité Baye Nigéria, te moo nekk ci jamono boobu buuru Nigéria. Baye bi muy dem Nigéria benn téere la yoroon bu ñuy wax Kashiful Albas. Baye téere boobu la yóbbu Nigéria. Baye ci boppam bi muy dem Nigéria benn saak la gàddu. Baye kenn la àndal muy Barham Diop. Baye bi muy dem Nigéria te bi mu fa àggee cëpp buuru Nigéria bi, biñ toogee ba gis ne Baye bi muy njëkk a dem Nigéria fanaanul sax ci palais, mi ngi fanaan foo xam ne daanaka yow mii buñ la fa fanaan loo woon nga bañ. Waaye boobu xamaguñu woon kan la. Bi buur bi yëgee ne am na ku koy laaj ku ñuy wax Baye, buur ba ci boppam keroog dafa mel ni tànk yi dafa damm.
Dafa jóg ne leen ngeen ne ki ñuy wax Baay dafa ñëw ci dëkk bi. Ñu ne ko waaw. Buur ba daal di raam. Waa Nigéria am ne waa ñun suñu buur bi kan lay simil ay dàll di daw, kooku mooy kan? Baay fii la tojee Nigéria ci njëlbeenam ci dem. Baay bi muy delluwaat Nigéria, fekk na roox yi nekkoon Nigéria yépp nangu nañ. Ay katakolli, ay jarme, ay muusi. Ñii ay làkkat làkk la yoo xam ne yu nekkoon ca biir Nigéria yoo xam ne ñoom dañ doon lekk nit. Baay bi mu ñëwee ci ñoom fexe ba seen ruux yi mu def ci Yàlla. Nigérien yooyu daan lekk nit ñoo wëlbatiku léegi di fexe nit ñi di xam Yàlla comme nii. Baay bi muy wàccee Nigéria, aéroport bi Baay di delluwaat Nigéria, bi mu nee cëpp ci aéroport ba, avion munta wàcc ndax ay nit.
Ndax ay nit.
Ñu naan Barhaamu, Barhaamu, mu ne leen ayna Barhaamu wama Barhaamu, ayna Barhaamu wama Barhaamu, ayna kan mooy Barhaamu? Moom ci moom mi ngi laaj kan mooy Barhaamu. Ayna Barhaamu, ana Barhaamu, wama Barhaamu. Keroog bi Baay wàccee Nigéria, wax nañ ne tuubal na ci benn taxawaay 1000 nit.
Te yeggagul fi mu jëm.
Te Baay pour mu àgg ci biir dëkk ba problème la.
Problème la.
Del xool gàmmu Nigéria ni muy mel.
Waaw wallaay.
Léegi nag naka la def ba dégg ak ñoom? Ndax Baay déggut awsa. Wax naa la ne am na làkk boo xam ne ñëpp ci yem. Dafa am loo xam ne Baay daf ko dafa ne xat fuxtu fil maarifi kulla man kaana yaxrif. Baay dafa ne képp koo xamante ne sa dëgg-dëgg xam-xam bi ñuy wax maarifatu billahi mooy xam Yàlla bi ma doon wax sànq. Xam-xam boobu du ci làmmiñ lay nekk de, loolu lu ñu lay communiquer directement la. Mooy li Alquran di wax ne wa alamnaahu min ladunnaa ilman. Léeg-léeg mu ne wa ataynaahu min ladunnaa ilman. Xam-xam boobu luñ lay communiquer directement la, du lu ñuy bind ci këyit. Xam Yàlla, bàyyi ci la àgg foofu waxtaan ak seen ruux yi, seen làkk ruux yi lay dégg, waaye du làkk làmmiñ. Làmmiñ moo gën a tuuti ci liy wax ci doomu aadama. Doomu aadama léppam day wax. Bàyyi wax ak ñoom ci seen làkk péyeb Yàlla bi, ñooñu dégg ko daal di topp Baay. Lii moo waral Baay am lam am ca Nigéria. Nigériens yi moo tax ñu gëmee ko gëm boo xam ne da nga naan sax est-ce que ñoom bu Baay wàccoon ci ñoom, dëkkoon ca ñoom, ndax ñun danañ ci jot?
Duñ si jot, duñ, ndax bëgg nañ ko xeetu bëgg goo xam ne Nigériens yi boo Wallaay, mais Ak Ghana, mais Nigéria ni ñu mel si Baye.
Te du Nigéria kese. ak Ghana. Waaw.
Dafa doy waar, dafa jéggi dayoo.
Dëgg la tigi.
Baye niñ ko bëggee, bu gàmmu jotee, Nigériens yi foo leen mënti nekk, dañuy jóge fu ñu mënti nekk ñëw Kaolack, ñëw.
Est-ce que xam nga ni fête de l'indépendance bu Nigéria, sikkar bu Baay bi la ñuy sikkar, photo Baay Ñas la ñuy yor. Indépendance la Mooy seen fête indépendance la.
Mooy seen fête.
Nigéria yi buñ dajee ne tey mooy suñu, comme ñun suñu 4 avril suba, dañ naan tey mooy suñu fête de indépendance, photo Baay.
Su ma déggee Barahama li nga waxee, daf may delloo ci ne Sénégal xamuñu seen bopp. Xamuñu seen bopp. Ndax li Cheikh Ibrahima Niass am ci àll bi, man dem naa ci benn dëkk bu sori, da ngay dem ba Mauritanie, ba dem ba Nouakchott, nga daw 147 kilomètres ci àll bi, ay montagne rek laa fa gis. Dëkk ba mi ngi tudd Boubacar, fa laa fekk Cheikhul Xayri. Ma dugg ci benn kër boobu, ñu ngi waaj pour jàng, ñun ñu ngi doon jàng. Ñu jógee ci benn dëkk nag, ñu ne dañoo am vacances, nañ dem Boubacar sàkku fa benn xeetu xam-xam. Fa laa fekk itam soxna Ummu doomu Baye Niass. Keroog bu ma àggee, dama ne ko loo ma mën a wax ci Baye Niass? Mun ma def nga lu rafet. Ma naa mun ma ah bari na de, dama lay yëkkati benn kele rek jox la ko gannaaw mu waxtaan ak yow ba pare. Mu waxtaan ak man ba pare, yëkkati benn kele jox ma, ne ma bii Imaam Assane moo ko def, Imaam Assane ci Baye Niass. Ma xool kër gi, gis ñu taf photo Baye. Keroog ñun bi ñu yelwaan ba dugg ba gis photo Baye, dafa mel ni ñu nekk aljana. Ci ku jógee ci réew dem yaakaar da ngay tumuranke, nga dugg rek yem ci photo Baye Niass. Keroog kër googu teraanga teraanga bu ne defal ñu ko bi ñu waxee ne Sénégal lañ dëkk. Noonu ngay génnee fii dem ci benn dëkk, gis fa nga ne Cheikh Mat Bamba mooy sama sëriñ, doo fa jaaxle, ñu teg la ci kaw. Noonu ngay génnee fii dem fenn ne Cheikh Omar Fouti, ñu teg la sa kaw. Kon su ma déggee li nga wax ci Baye, day wane ne suñ mag ñi liggéey nañ ñu rëy. Léegi tey ku bëgg a xam Yàlla nooy def?
Ku bëgg a xam Yàlla, ñun mbóot mi ñuy xamle Yàlla.
Waaw, xamal fii waa plateau bi Yàlla.
Waa léegi gis nga école ba wala ci télé bi ñu nekk BNTV, boo fi bëggee dugg dafa am ay règlement.
Waaw.
Du noonu?
D'accord.
Daa am ay règlement, n'est-ce pas? C'est que nag BNTV moo am ay règlement, waxuma la ak dem ci Yàlla.
Compliqué ku ñu wax Bàcc Massamba. Kooku de boo tardé 3 minutes sax, boo ñëwee day feeñ ci kanam.
Gis nga règlement yooyu noonu ni mu amee foofu, ay mesures yu strict la la BNTV di tegal.
Wallaay.
Segem nag télé moo mën a am ay mesures am dem ci télé bi.
Waaw.
Waaw, waxuma la ak dem ci Yàlla.
Wallaay.
Dem ci Yàlla it dafa am ay mesures yoo xam ne yow soo ñëwee léegi fii, ma ne la mesure bii ngay def, bii ak bii ak bii, boo ko defee, boo ko nangoo, léegi ma xàggale la ci Yàlla. Léegi fii loolu mooy sama liggéey, awma beneen liggéey.
Jàngale maanaam nit ki yow mën ngaa jël ba xamal ko ba mu xam Yàlla.
Déggoo ma, da koy
Non, da ngay ànd ak moom nii dox ba àgg ci Yàlla mu toog.
Waaw.
Nii wala dafa am loo koy jox.
Man ni may yóbboo nit ci Yàlla mooy ni ko Baye daan defee. Ni ko Baye daan defee sax mën naa ko, waaye du lépp laa mën, ndax Baye léeg-léeg nga ñëw bëgg Yàlla, mu xool la nga àgg. Man àggaguma ci maqaama boobu.
Est-ce que
Baye bu la jës boo rek, jës bu xam nga mooy lan, suqi.
Suqi, waaw.
Dafa doomu aadama dafa am ay kiiraay yu nekk ci moom. Bëgg daraja, bëgg àddina, sa bakkan bi mooñ teree àgg ci Yàlla, bakkan. Ndax bakkan bi mooy téye sa xol bi ba tax doo comme doo mën a tudd Yàlla. Alaa bi zikrillah tatma'innul qulub. Ci tudd Yàlla ci ngay amee xol bu dal.
Dëgg la.
Tudd Yàlla boobu nag bu saxee ci yow, nga dajeeg sëriñ boo xam ne xam na Yàlla, mën na laa yóbbu ci Yàlla. Bu boobaa pour nga àgg ci Yàlla dafa yomb. Xam nga yóbbu nit ci Yàlla nu mu mel? Mu ngi mel ni nit ku bëgg a féey. Yow nga nekk féeykat, bëgg koo jàngal féey. Da ngay ànd ak moom ba ci biir géej gi, nga ne ko duggal, mu dugg, waaye yow tamit faaw nga simmeeku de.
Waaw.
Boo bañee see yére tooy.
Mu lay xool.
Muy ngay ànd ak moom kay di féey.
Di fay, ah d'accord.
Ngay ànd ak moom di féey, di féey ba yàgg nga bàyyi ko, nga xam ne léegi mën na féey. Ci Yàlla bàyyi nee na danaa la jàpp di la wommat, di la wommat, ne la haa anta wa rabbuka, yaa ngi Yàlla ngoo. Waaw.
Jërëjëf Hadj Barham.
Merci.
Sama xol bi sedd na tubarkàlla.
Kon nag ñi bëgg a xam Yàlla nañ dem seeti Barham.
mbokk internet Wallaay, wallaay.
Xamal leen kuy Yàlla.
Waaw.
Sànq sama introduction oustaz dama ko wax, dama ne nit ku sell la.
Waaw.
Waaye nit ku bëri xam-xam la. Waaye nit ku bëri martaba la.
Ndeysaan.
Wax dëgg neex Yàlla. Ndax daaw ñëwoon na plateau ko ren ñëwaat na. Te li may wax nag saa su ne BNTV como du fi toog. Dëgg dëgg sama baay bàcc ma sàmb du indil koo xam ne bu toogee wax rek ñu ne ñu cim wala accam. Déedéet. Kuñ fi indi rek dañ naan gongo. Damay ñëwaat si Zeyda Khadijatu ak si Baye Cheikh, ñu yëkkati laaj ñu dara. Ñu ñëwaat nag si Barham.
Sani.
Si may ñëwaat nag si moom, dama koy laaj diggante Baye ak mag ñi parce que Sani, diggante Baye ak mag ñi.
Sani. Waaw tigi.
Ndax damaa dégg nga kii noonu. Léegi Zeyda damay bàyyi nga yëkkati waat rek. Yaak Baye Saliou.
May ñu benn minute rek comme temps bi.
Waaw, comme temps bi dafa kii rek nga yëkkati ñu loo xam ne foor na.
yow suma Xool soo déggee ma ne wallaay ndeysaan.
Arrêté ndeysaan.
Aja.
Sadaqallaahu azim.
Zeyda Khadijatu, aja ñu dem.
Ah, bismillah.
Ziyaare ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Bayo ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Ziyaare ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Bayo ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Ziyaare ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Bayo ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Moo sellal diine, sellal tariixa.
Barhama Ñas.
Moo andi faydu xamal ñu Yàlla.
Barhama Ñas.
Ziyaare ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Bayo ñoo ngi lay ziyaare.
Barhama Ñas.
Kon fayda yëngotina waay.
Yëngotina waay.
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 Allah la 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 Allah la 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 la.
Allah la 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 Allah la la Allah
la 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 Allah
Duñu sonn ci bëgg Baay Ñas, ñun duñu tàyyi ci bëgg Barahama. Ndeysaan.
Dama ko bëgg.
Ah, tabarkàlla.
Fi nga ko daanelee.
Fi laa koy daaneel.
Waaw la cat.
Ñun sonn ci bëgg di ko bëgg, dañ koy bëgg rek.
Ndeysaan.
Kon nag Sëriñ Barham, ndax Baay Ñas ñan la fi jamonoon teeg ak ñim jamonoon teeg ñoom, loo ci mën a wax ci relation, loo ci mën a nettali?
Oustaz Babacar, Mawlana Cheikh Ibrahim Baye, kenn umpalewul ne xaritu sëñ Fallou la woon, radiyallahu anhu. Baye xaritu Gaynde Fatma la woon.
Sëñ Fallou Mbàkke.
Gaynde Fatma. Baye xaritu sëñ Cheikh la woon.
Cheikh Mat Tidiane Sy.
Waaw. Baye ñoom ñëpp daañ jëflante. Baye daana dem Touba di seeti sëñ Fallou.
Parce que
Sëñ Fallou da ko daan gunge ba fam daan yem ak nit ñi. Mu ne ko yow moom du ma yem ak yow fii, dafay continuer. Am na benn photo boo daan gis ak Baye ak sëñ Fallou lonk bu sëñ Fallou lonk ko nii loxo, pour xamal la ne la kooku ku amoon relation la ak mag ñi.
Ak mag ñi, ndeysaan.
Baye daawut jëf ci lislaam dara loo xam ne lu concerné l'islam la te woowul mag ñooñu ñu toog def concertation. Maam Dabaax Haj Malick, Alhaji Abdoul Aziz Sy ad Dabaax, kooku est-ce que waxoon naa leen fi daaw ne est-ce que xam ngeen ne Abdoul Aziz Sy ñu ngi ko tullee Alhaji Abdoulaye Niass Baye Baye.
Est-ce que
Secret boobu joxoo ñu ko woon daaw.
Ah, kon dama ko fàtte.
Waaw, joxoo ñu ko woon daaw.
Maam Abdou Aziz ñu ngi ko tuddee Alhaji Abdoulaye Niass Baye Baye.
Mooy relation am Alhaji Malick ak Baye.
Ak Alhaji Abdoulaye Niass.
Est-ce que
Kon relation bu mag boobu moo wàcc ci Maulana Cheikh Ibrahim.
bu wàcc ba Ci
Abdoul Aziz Sy bind na wax ci Baye Abdoul Aziz Sy Dabakh. Senghor jamono yim fi nekkee, jamono boobu Baye Niass, sëñ Fallou, sëñ Cheikh Tidiane Sy, Gaynde Fatma, ñooñu ak maam Dabakh, ñooñu boo xoolee ñoo gënoon a siiw ci sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo doon daa wax. Ñoo daa wax.
Ñoo bokkoon jamono.
Ñoo bokkoon jamono. Waaye nag ñi ci ëpp ci ñoom ñoo magoon Baye. Ñoom ñi ñoo magoon Baye. Sauf Cheikh Tidiane, sauf Cheikh Tidiane, Cheikh sëñ Cheikh.
Kon Baye daal mooy Almaktoum, waaw.
Almaktoum.
Waaw, mais ñi ca des ñoo magoon Baye.
Ndeysaan.
Senghor ay jamono, comme Yàlla dafa defoon moom bokkuñu woon diine, daf ci am yoo xam ne daf ko daan bëgg a dugal ci, comme moo nekkoon président, di ko bëgg a dugal ci diine. Léeg-léeg mu jékki-jékki xaw a mel ni luy testé mag ñi, mu ne leen dama bëgg vendredi sàngam Sénégal bu fi kenn julli jumaa. Yéen taarix boobu yéen ngi Senghor mës na def ni, mës na toog ba mu nee ko mu ne tey àjjuma bi kenn du julli jumaa.
Saay saay.
Bàyyi ne xaw ma bàyyi ba mu daan dem ci waxtu xutba bi sax, heure bi mu daan dem sax, bàyyi keroog daa gën a teel a dem pour bëgg a wan ne Senghor rek fii moom danañ fi julli jumaa. Waaye daana ànd ak mag ñooñu di waxtaanee naka la ñuy def ba Senghor mi nim ñu jiitee ci wàllu zahir, baatin bi moom ci lislaam moom munuñ cee jiite. Ñoom ñu nanguloon bàyyi ku nanguloon nguur la cëram. Nee na ko Senghor suñu njiit nga ci àddina, waaye nag ci Yàlla moom suñu diine sa yoon new ci. Waaye njiit la woon. Pour wax la ne la Baye ak ñi ma tudd demoon nañ ba créer benn parti boo xam ne Baye Niass, sëñ Cheikh ak sëñ Gaynde Fatma ñoo demoon ànd ak ñoom.
Tabaarkalla.
Ànd ak sëñ Cheikh, ñu jiital ko pour moom ci boppam mu mën a nekk candidat ci élection yi pour rek jëlee fi Senghor. Demoon nañ ba créer parti boobu. Parti boobu bi ñu demee ba ci biir, sëñ Cheikh moo gagné Senghor, Senghor sàcc élection yi ne moo gagné.
Wax nga dëgg de.
Waaye pour wan la fitu nitu Yàlla, nitu Yàlla du ragal. Bi Senghor demee ba négocier ak sëñ Cheikh, am benn poste bu mu ko jox. Bi mu joxee poste bi sëñ Cheikh, sëñ Cheikh jël xaalis bi jox ko taalibe yépp. Senghor ñëw di ko audit ne ko ana xaalis bi, mu ne ko xay xaalis bi naa ko attaaya lëwal sax
matu ko.
Lëwal bi sax amul suukar. Nga gis ni ñoom ñu amoon fit lañ ci li ñuy def, ndax xam nañ ni Yàlla mi ngi ànd ak waliyu Yàlla du ragal.
Déedéet.
Moo tax ñoom ñu amoon fit. Gis nga code de la famille bii ngay gis. Doomu Baay moo ko bind. Code de la famille bi ngay bi Sénégal bi muy doxee. Alhaaji Abdoulaye Niass bi taawu Baay moo bind code de la famille. Ñu bari amaana nag xamuñ ko. Baay ku amoon liaison la ci politique gu Sénégal ak it ànd lépp lu mu daan def daal daana ko ànd ak mag ñi. Te amoon nañ ay relation yoo xam ne yu xóot la. Ci Baay daal laa la bëgg a xamal ne la moom laa gis. Moom Baay mu nekk nitu diine boo xam ne jël na ay doomam di leen yebal ci ñee ñuy doomu ñële ñuy jëflante di jëflante boo xamante ne doo xam ne Baay ci tere. Baay nee na kañ ngay xam ne Tijaan laa daal mooy ma toog yor sama kurus di laasi. Bu dul loolu man daal jullit laa comme ñëpp.
Oustaz, li may mujjee laaj mooy balaa ñoo tëj, taalibe Baay nan la war a doxee? Taalibe Baay nan la war a mel?
Taalibe Baay ni mu war a mel rek mooy sax ci di tudd Yàlla, sax ci di jàng alquran, sax ji di wérde salaatul fatiha, te ormal mboolem jullit yi. Mi ngi mel ni tey jii bu fekkee da nga ne jullit laa, yaa ngi ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di diingat diine Insa, wala nga gedd ne yonent Yàlla Insa bokk ci, bu boobaa yow sa diine matul, li la alquran wax. Mu ne waaye nag nga ne jullit laa, jël ñëpp boole leen, taalibe Baay mooy ki nga xam ne moo mën a boole mboolem koo xam ne kuy doomu aadama la rek, mu mën laa boole ci boppam. Taalibe Baay mooy ki nga xam ne moo xajoo ñëpp, waaye nag xajut fenn. Mooy li ma doon wax sànq, ndax ma taxawee fii ne taalibe Baay laa, damaa gis Yàlla. Oustaz moom may njëkk a noo def ba gis.
Wallaay.
Su ma njëkkee taxaw ne la maay Yàlla, da nga ne may laaj mooy ah yow sëñ bi noo mën a nekk Yàlla, loolu nga may njëkk a laaj.
Waaye suñ nit ñëwee nag moom pour xam Yàlla daal koy xam mooy kon daal ku ne xaj na ci moom, waaye moom xajul ci kenn.
Xajul ci kenn.
Mu ngoog tabaarkàlla. Jërëjëf sëñ Barhama ci leeral yi ak tontu yu ak yi nga xam ne nit mën na koo jàngee ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ak njàngale mi. Lii rek la dañuy wax ne li duuf ci nag wi xajul ci. Kon nag sa kàddoo ngi noonu ba ci kanam ba ñëwaat incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Hadj Barham Gaye. Yaakaar naa ni bëgg ngeen, waaye nag gëm naa ni doyaloo leen, waaye ñun plateau bi tamit doyaluñ. Waaye dañ koy bis, dañuy teg fii suñ loxo rek, dinañ ko biisaat incha allah.
Incha allah.
Bu dul plateau koor dina doon si yeneen plateau yi nga xam ne mi ngi ñëw si kanam tuuti incha allah rabbi. Yaakaar naa ni nag sama doom ji Khady Diouf ju fa ñoo ko bàyyi, moom bëgg na, moom borom faydu bi rek la bëgg. Waaye nag bi mu bëggee borom faydu bi tubaarkàlla da see toftala Sidi Ahmed Ba, ñu koy ñaanal Yàlla xaree ko àjjana, suuf oyof si kawam, Yàlla tubaarkàlla taas mi si barkeem.
Amiin.
Mu ngi nekkoon na ndeysaan modérateur, nekk fédérateur. Jeunesse bi bëggoon ko loolu, mu oyofoon loolu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Waaye sama waa ji Baye Mor ma nga fële sa sixième sens Pikine, borom faydu bi rek la bëgg, moom borom faydu bi rek lay daal di noyyee. Ñu def tàkko bu dul tàkkaliko saas ñu nag Hadj Barham ba beneen plateau incha allah rabbi.
Tabaarkàlla, jërëjëf Sasa ci contribuer bi ak leeral gi. Yàlla sàmm la te barkeel njaboot gi. Macha allah, lii rek lay jëriñ li ñu wax ne fii la, fii la.
Fii rek la, te fii rek la mburu mi tàngee, te fii rek lay xoy xoy.
Fii lay.
Fii lay baaxee.
Fii lay.
Fii lay mool.
Fii lay.
Fii la ñëpp di lekk.
Kon nag mi ngi noonu BNTV ca kaw ca kanam. Bisimilah.
Kon nag ñu def tàggoo bu dul tàkkaliko.
Waaw, li ñuy tàggooy rek mooy di leen ñaanal Yàlla. BNTV Yàlla yëkkati ko, boole ko ci leeru jamono yi. Yal na Yàlla def loolu. Ñaan koor gi nga xam ne mi ngi tàggoo te tàggoowul ba léegi mu ngi fi des. Ñaan Yàlla mboolem kuy doomu aadama te xamaguloo Yàlla, yal na Yàlla wan boppam ci zaahir ak ci baatin ci barke yonent Yàlla Muhammad. Suñu caméraman yu baax yële ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yëkkati leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soxna Sasa ñaanal nañ la, Seydi Aboubacar ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Seyda Hadija Cheikh ñu ngi leen di bëgge bu baax.
Jërëjëf Hadj Barham Gaye moo ñu ñëwoon tey indi leen si borom faydu bi, borom 75 ans, maam yi Munzir Niass yi nga xam ne tubarkàlla boo ko déggee rek sa xol bi day daal di féex. Li ma leen waxoon, mag ñi réeroowuñu, taalibe yi xamul dara rek ñooy nekk fii naan tijaan beeg murid beeg laayeen bi, ñun ñëpp benn la ñu wax dëgg neex Yàlla, ndax ñun ñëpp Yàlla la ñuy wut, te mag moo dem rek mu jàngal la si beneen mag, macha allah. Oustaz Babacar, ñu def tàkko bu dul tàkk.
Waaw, comme ni mu jeexalee rek loolu la ñu tëjee. Wane na ne Barhama Cheikhul Ibrahima Niass amoon na relation ak mag ñi te rafetal na ko. Parti boobu mu wax noonu, ni mu ko waxee noonu la demee. Suñ Cheikh nee na nit mas na ko bind leetar saaga ko ba pare gàttal nuyoo bi daan ne Ilaa Cheikh Tidiane Sy, amul sax sëriñ. Nee na naka mu ko liiree ba pare rek daal ne ah kii ci wet ki ci wetam na ko liiral lettre. Mu liir ba pare, mu ne ko lii dañ ma kaa fi yónnee léegi. Nee na matul une minute rek beneen lettre ñëw jógee ci Cheikh Ibrahima Niass direct tontu waa ji, te suñ Cheikh Ibrahima Niass yëgul ne saaga nañ Cheikh. Xam nga loolu kon baatin fa la. Daal di tontu waa ji ba mu koy jeexal daal na ko ilaa xutbil maktum wal barzaxul maktum sayyidi Cheikh na Tidiane al Maktum. Nga xam ne kon baatin foofu la yem. Ñu bind lettre saaga la, moom mu bind lettre tontu waa ji te kenn yëgoo ko noonu. Kon mag ñi seen relation wees na foofu. Ak léegi gis ngeen li mu wax ci Sëñ Fallu. Kon wax dëgg Yàlla am Cheikh Ibrahima Niass gàcce ngalaam.
Oustaz bi nga xam ne tubarkàlla lépp loo xam ne lënt na suñu diine moo ñu koy defaral seen plateau ko fan yi nag da doon daw rek borom 50 tubarkàlla. Loolu baax na. Ziaraat bu baax a baax soxna Zeyda Khadijatu, di am mbégte ak contentement ak Baye Cheikh tubarkàlla mi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu ñëwal jàngal ñu la am solo. Soxna Khadija si ñu koy ñaanal Yàlla moom tamit fëggal ko boppam ba mu ñëwaat si liggéey bi incha Allah. Waaye suñu directeur de production Samba Ba bopp la jëlee tukuleur ale racine, lépp lu feree rek dëgg-dëgg yow am nañ mbégte contentement ndax ñun dañoo ñëw rek toog si plateau bi.
Lépp lu fi réer moom.
Lépp lu fi leer moom la leer. Di sant suñu yaay Adja Dior Diop mi nekk Italie ak borom këram Basiru. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ndax plateau bi bu ñu ko defaree bañ yànji rek ñu jox ñu ko ne ñu kaay leen liggéey, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di nuyu suñu yaay Famou Diop ak Ndogoy Guèye tubarkàlla borom bernde yu neex yi. Sama yaay nag Famou Diop, mention spéciale AL dëgg-dëgg madame wàcc baax na, bëgg nañu, waaye nag mën nañoo mën naa jëftante ñun ay teranga ndax plateau ko oustaz un mois la boobu ba léegi Haj Barxam moom ñu toggal, ñu yàkkal, ñu ñuy defal lépp te mosuñoo dégg mu onk, mosuñoo dégg mu ne wuy, mosuñoo dégg mu ne ñii ñoo soof wala ñii seen plateau kañ lay jeex. Da koy indi sama yaay Famou Diop, madame wàcc.
Macha Allah.
Chéri xaj baj ma sàmm. Sama yaay Famou Diop ak soxna Nogoy Gueye. Wallaay des fois sama yaay yaram bi xaw a jagadi, soxna Nogoy Gueye tubarkaal dugg si waañ bi defar bam baax. Seen plateau koor la woon fii si biir BNTV Sénégal. Tey nag ki ma solol comme d'habitude rek Serigne Saliou, borom junni, borom njàppandal, borom dooka, waaye bu kanam gi yànjee, bu bopp bi baaxee tubarkaal la. Sama waa ji la Anita Fashion, yaayu Mam Jaara, waaye naaru Marema Ndiaye baax loolu faal amari ngoone mbir mag damel. Dinaa la yow maquillage boolewu mag yow sama nitu démb nga te moom rek ngay musa doon sama waa ji. Ba suba incha Allah beneen plateau ko wax fii si biir BNTV Sénégal.